Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Wal Fajri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi dul xewi du sàppi, tibboo ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa la dëxaloon démb ci waxtu wi ne danaa dugg ak yow rek ci juróom-benneeli fukkeeli xooteeb Yàlla ak ñett ci téeréem bu tedd bu sell bi sama borom di ci wax ne: yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyuta nabii illa an yuzana lakum ila taamin gayra naazirina ineehu. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bu leen duggati mukk ci kër yonantu bi ci ay néegam lu dul ba moo leen jox ndigal. Ñi nga xam ne nag ñoo donn dara ci yonantu bi, ndax jëmmi yonantu bi lépp ki ko mën a donn amu fi, di ay boroom xam-xam di jàngale diine, ndax yonantoo ne woon al ulamaa warasatul anbiyaa yi, bu leen dugg ci seen kër yi mbaa ci seen néeg yi mbaa ci seen saal yi lu dul dañ leen a jox ndigal. Yonantu bi nag ba mu fi nekkee moo gàddu woon ñi xamul ñépp, mooy takk sëy yi, mooy jullee néew yi, mooy dëj dëj yi, mooy jox dépense ñi amul dépense. Ñi mënul togg dañu ñëw këram di xaaraan ci reer ak añ. Mu ne leen bu leen fa ñëwati di wax lu ñorog lu ñorut te wax te ñam wi ñoragut. Gannaaw bu ñoree ba ngeen xéewlu, bu leen fa nekk di wax lu ñorog lu ñorut. Moom daal xaar leen ba ñam wi ñor ngeen ñëw xéewlu te delluwaat ci seeni soxla, moom tamit mu mën a nekk ci soxlaam. Ki la nekkal ci biir danga koo war a may temps bu mu lay mën a jox ba sa nekk ci biti mën a rafet. Waaye bu la waa ji nekkalee ci biir ci ay ñaanam, nekkal la ci biir loo réere ci diine ji laaj ko ko ci ay liiram, boo doxee diggante moom ak loola rek li nga bëgg ci moom boo ko ko gàccee du mën a sotti. Jamono ji nag nit ñi dañ lay jël doxalal seen diggante ak Yàlla ba pare dox fa. Dox fa ba doo mën a jaamooti Yàlla ba mën a am réseau ba boo xooxee Yàlla jot ko ci sa bopp, boo ko xooxalee keneen mën koo jot. Dañ fay dox ba bu la ay masaa'ila réeree nga war a mën a xuus ci téere yi mën koo gëstu, ba buñ la nit laajee nga mën a am loo teg ci loxoom ci wàllu miraas ya, ca wàllu sëy yaag fase yaag yeddawu ya, ca wàllu jëflante yaag ca njaay maag jënd ma. Soo amul temps wu liir, nit ñi bu ñu amee seen masala laaj la ko, foo leen mën a tonto. Moo tax mu ne nag bu leen doxale yonantu beeg seen digganteeg Yàlla ba pare di fa doxati. Bu leen jëlati genn kilifa yaakaar ko ci seen digganteeg seen borom ba pare dox ca diggante ba. Da ngeen ko yaakaaree dafay tas. Moo tax jamono ji koo wax mu ne ñaan lu naa ba sonn mënta nangu, ki ngay ñaan loo moo xamul temps bu mu lay ñaanalee. Ida duitum fadxulu, waaye nag fa ida taimtum fantashiru, waaye wala mustanisina li hadisin, wala mustanisina li hadisin jii de mu ngi mel ni suñ penc mi la wàcc. Toog rek ci saalu kilifa yi ñu ci bëri di kàcc rek, lu ne nga indil kilifa gi, bu dekkee kilifa gu bëgg daraja balaa yëg boppam nga daane borom daraja ci kanamam. Bu ko defee yëkkati ko muy funki rek di néewi, ma ne ngaa yàkkamtee néewi rek xaaral ba dee. Wallahi su boobaa da nga xam ne la nga doon funkee ka néeweeg di tiitaru da nga caa xeggagutoon rek. Kon nag bul nangu nit ki di la doxale diggante moom ak Yàlla ba pare di fa dox.
Bul nangooti xutkatu dépense yi ñëw tabaarakallaahu toog ci sa saal bi di kàcc rek, di la yàqal sa digganteeg say mbokk yi, di la yàqal digganteeg ak ñi nga xam ak relation. Ndax nit ñu bari ci ay taalibe seen àddiya yi ñu jox seen sëriñ ba mooy àddiyaay yàq mbokkam, yàq ab nawleen ci kanamam. Bu nekkee nit ko bëgg daraja nag mu foog ni loola dafa koy yéege comme kii daanu na, ndax daane nañ ko, waaye bari na koo daane fekk daanu wut de, bari na koo yëkkati ko yëkkati wut. Su ko defee tamit nag moo tax mu ne wala mustanisina li hadithin, loola duma ko nangu man Yàlla, ndax yëg naa ne inna zalikum kaana yu'si nabiya, loolu fay lor yonent bi, te moom fa yastaxyi minkum, ko xam kersa la ci yéen. Wallaahu laa yastaxyi min al xaqi, Yàlla moom amul kersa ci dëgg, fu dëgg taxawee mu bécc leen ko. Bu ngeen xamatee soxla, ida saaltumuhunna mataan fasaluhunna min waraayi xijaabin, mooy ñaareelu xatteeb aaya ji. Su ngeen amatee soxla ci néeg soxnaam yi, na ngeen taxaw ca biti laaj la ngeen di laaj ñu jox leen ko, saa ngeen dugg ci biir kër gi, saa ngeen dugg ci biir néeg yi di fekk soxna yi ñuy nekkee noo xam ne jaaduwut. Yàlla ne zalikum atharu li qulubikum wa qulubihinna, loola moo gën a laab ci seeni xol, moo gën a laab ci seeni xol ñoom tamit. Kon boo fi nekkee naan Yàlla boo gisee muy tere ñiy jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi di toogandoor ak ñoom di riisooxante ak ñoom, boo ca yëg bànneex rekk la, waaye boo fekkee bànneex ba dàqu na mënoo ko caa xamee jëratu ko tuug, loolu xaraam na de. Gënoo laab xol saxaabaay yonantu bi, gënoo laab xol yow jigéen ji soxnaa yonantu ya. Xànd ak loola lépp Yàlla def na kiiraay sa digganteeg ñoom, te saxaaba yi la gën a mat fuuf. Wala saxaaba yi gënee mat ñu jël kiiraay dox ko ci seen diggante. Kon yow mii ñi gën a, yow mii gën leen a manqué, naka lañ lay mayee sa jëmm di jonjoog soxnaay ay soxna, jëmmi soxna yi yoo xam ne man nga leen a takk duñ sa ko jóg xarmante. Boo waxee nga ne man yëguma ci dara, yëguma ci sax bànneex, te Yàlla ci xol lay xatte, foo ko teg yaa leen gën a rafet xol. Yàlla ne wa maa kaana lakum an tu'tu rasulallah, wallahi du dagan nag ala kulli haal ngeen di lor yonentu Yàlla bi, wala an tankihu aswaajahu, bu leen takk soxnaam yi min ba'dihi. Fekk ci am na saabu boo xam ne xolam rek waxu ko sax ci làmmiñam, danaa la ci exil, xel mi rek moo tàbbi ne man de bu yonentu bi génnoon àdduna kenn du ma njëkk ci Aïcha. Waaye loola ni mu ko kutee seer yóbbu na ko xelaat boobu rek yóbbu na ko mu doxee Madina ba Màkka dem di xaji ngir tuubi xelaat bu bon boobu bu ñaaw booba. Waaye nag far Yàlla ne nag soxnaa yonantu bi sax mënu leen leen a takk far. Wala an tankihu azwaajahu min ba'dihi abadan inna zalikum kaana inda Allahi azima. Takk soxnaa yonantu bi te soxnaa yonantu bi nekk di seen yaay, mi ngi mel ni ku takk yaayam, takk sa yaay ñaaw na. Yonantu bi mooy bàyyi xeet wi yépp, soxnaam yi ñooy yaayi xeet wi yépp, nit mënta takk yaayam. Kon gis nga aayaat yi ay xatte yu bëree ngi ci, danaa la ko farañ fànceel benn par benn. Mooy bu leen duggati ci néegi yonantu yi di néegi soxnaam ya lu dul mu jox leen ndigal. Ndigal la nag mayetuma leen ngeen ñëw ñam wi sotteegut ngeen koy xaar di waxtaan, mu sotti ngeen lekk ba pare toog fa di xaarati, mayuma leen ko. Mu dugalaale ko ci kilifa yi, bu leen jël nit ñi doxale leen seen digganteeg Yàlla ba pare dox fa ba duñu xam temps wu jaamu Yàlla. Ñaareel bi, mayatuma leen ngeen di toog ci ëttu kilifa yi di wax lu ñor ak lu ñorut. Ñetteel bi, mayuma leen ngeen di dugg ci néegi soxnaa yonantu bi ca biti rek ngeen laaj seen bagage ñu jox leen ko. Waaye kon néegi soxnaay kilifa yi bu leen fa dugg. Man miin naa kër gi rek, fu ma neex dugg, fu ma ca frontière, fu la neex ngay dugg, lu neex ngay def, baaxul. Te lu fi yàqu ñu mel na ñoo ko yàq ci kër yi de. Lu yàqu ci kër yi, ña miin kër yi kilifa yi ñoo ko yàq. Ñooy jaxase kilifa ya ak seeni mbokk, ñoo leen di indil, ñoo leen di yóbbul. Ndax dafa xam ci nit ñoo xam ne ci xay rek lañ mën a dund, bu xay xamul duñ dund. Xam na ci nit ñoo xam ne la leen di dundal mooy gàcca, bu gàcca amut duñ dund. Kon loolu lépp dana ko ca wax. Bu leen lor seen kilifa yi, mooy bu leen lor Sayyiduna Muhammad.
Waaye tamit bu leen denc soxnaa yonantu bi. Waaye nag loolu moom xaasatan de, sa soxna, sa jabar ki la may wirdo mën naa dee nga doon soxnaam sa de, dara newu ci. Kon yi lay traité. Kon aaya ju njëkk ji dafa ñoo bëgg a xamal ne yonantu bi ñetti étape la xam, yonantu bi ñetti axwaal la am. Dana am xaal boo xam ne diggante moom ak boromam la, kenn xaju fa. Am na xaal boo xam ne diggante moom ak xeetam wi la, kenn xaju fa. Am na xaal boo xam ne diggante xeetam wi ak moom la, yoonu kenn newu ca. Xaalu yonantu bi ak boromam moom la saar wi hubbee, mooy ne ko yow yonantu bi ragalal Yàlla rek, saxal dàkk ci ragal Yàlla. Kooku diggante moom ak boromam la, suñu yoon newu ci. Ci yaa ayyuhan nabiyyu taqillaaha. Diggante xaalu yonantu bi ak xeetam wi mooy ne ko yow dañ laa yónni pour nga defar sa xeet wi, nang leen bégal, nang leen waar, nang leen xupp. Yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa naziran. Kooku sa diggante sa xeet wi la, yoonu kenn newu ci. Bu ñetteel ba mooy diggante xeet wi ak yonantu bi. Kooku ñaari xanam la, xanam goo xam ne dafa wéet ci waxtu, am ci xanam goo xam ne nag dafa wéttaliku. Yàlla digal na saxaabaam yépp ñi bañ koo lor bu leen wéttalikoo xee. Bu yonantu bi toogee ak yéen bu leen ko lor. Wa maa kaana lakum an tu'zu rasulallahi, mooy seen diggante ak yonantu bi ci jamonoy wéttaliku. Waaye tamit ak xaal boo xam ne diggante moomu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekkee ca mbooloo ma, bu nekkee yéen ca mbooloo ma, na ngeen ko màggal, na ngeen ko teral, na ngeen ko wekk, na ngeen ko fonk, na ngeen ko xormaal. Kooku mooy yaa ayyuhal lazina aamanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, di leen julli ci moom di ko màggal. Kon aaya yaa ngoog ni Yàlla di yaree jullit ñi tabaarakallaahu ci yarab lislaam. Wax yonantu ne ko wa daa'iyan ilallaahi bi iznihi wa siraajan muniiran. Loolu moom mooy yonantu bi yar xeetam wi ci yaa ayyuhal lazina aamanu laa tadxulu buyuutan nabiyyi illa an yu'zana lakum. Lu ko waral asbaabu nusuul bi, aaya yi ma wax sababu nusuul ya mooy aaya ji dafa ñëw di jàngale ñaari mbir yu am importance. Dana jàngale aadaabu daawa, tegginu xoote, wa masruiyatul xijaabi, ak yoonal gi Yàlla yoonal kiiraay ci diggante soxnaa yonantu bi ak ay sahabaam, ndax ni ñëpp xemuñ. Xam na ñoo xam ne boo leen mayee accès bañ xegsi ci sa soxna yi mën nañ faa def lu defuwut. Xam na ñoo xam ne boo ñàkkee fayda bañ miin sa kër gi, miin sa njaboot gi, mën nañ faa def lu defuwut ngir ak bon. Wallaahi xam na ci taalibe yoo xam ne ñoo gën a bon golo. Lu yàqu ci kër sëriñ yi ñoo ko yàq. Léegi nag ci diggante teggi hin yooya la yàllay jàngale. Bi ci njëkk teggi hinu céetale. Abi Hatim moo ne jëlee na ci Anas mu ne yonent bi dafa céetale lenn ci ay soxnaam. Ba mu koy céetale Umu Sulaymin defal benn ñam, yónnee ko ne joxal leen ma ko. Yonent bi ne ko lii daal lu tuuti la ci li ma ko yéene. Anas ñëw mu ne ba muy ñëw nit ñaa ngi xiif, xaajoxoo ko lool. Ñu xamal ko ne ko Umu Sulaymin de moo la jox lii. Yonent bi ne ko teg ko fële ca wàllu néeg ba, ne ko yow Anas demal xool ma diw ak diw ñu ñëw xewloo lii. Anas ba muy xoote xoote ba far dajale mbooloo ma yépp, te benn suppeeram ñam la ñoom ñëpp xañuñ ca. Mu ne ko idhab fa doo lii fulaanan wa fulaanan. Moom nag ba mu demee fa sama rijaalan kasiiran wa qaala wa man laqayta min al muslimina sax képp koo xam ne daje nga ak moom ci julli ñi sax mën nga koo xoo. Ma woo ñëpp, nit ñi ñëw, mbooloo ma bëri. Yonent bi ne ko à peu près ñaata lañ war a mat? Mu ne ko baal ñi fi dajeegum daal mën nañ 300 nit. Mu ne ko indil suppeerab ñam bi ma la joxoon. Mu de ko tëralal mu teg. Yonent bi teg ca loxoom ñaan lam ñaan moo ko xam, mooy ñaan gu siiw googu gaa yi def di yokk ñam. Nga xam ne boo ko defee ci ñam Lu nit ña bëri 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 boo ko ca ñaanee danañ lekk ba suur bàyyi fa ñam wa. Secret bi mi ngi dox ba tey, mi ngi ci kër yi. Allahumma inni ad'uka bima da'aka bihi nabiyuka wa rasuluka yawma ummi sulaymin. Loola ca ñaan nga la bokk, loolu rek laa cay junji. Boo ko ñaanee ñi indil la dara ca ñam wu ñor wa, nga ñaan ko tafli ko ca ne nañ ko séddale ci ndab yépp, def ko ca cin ya. Lu ñam ya bëri bëri, lu nit ña bëri bëri ak lu ñam wa néew néew, dañ lekk ba bàyyi ko fa waaye du jeex. Yonent bi ne ko xooxal fukk par fukk, fukk di lekk ba suur jug super ba toll nam tollaan, fukkaat ñëw lekk ba suur mu toll nam tollaan, ba 300 nit ñi jeex te ñam wa dara wàññeeku wut ca. Kenn du Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku mi ngi njëkk a jàngale tegginu xoote ci mbooloo. Waaye gis nga ko teggiin baa tax mën a muñalante ga. Waaye tey ñun suñu yàkkamti ak suñu ñàkk bëggante, lu dul bëgganteeg làmmeñ, làmmeñ dana ñëw wax ba mu rafet waaye jëf ba mu ñaaw. Jamono jii li xew mooy wax ba mu rafet waaye jëf ba mu ñaaw rek. Waaye gis nga ngay xoo par ñett, boo xooxee ñett ñi toog mën a toog muñ, ñooña lekk ba pare ñeneen ñëw toog, ñeneen fukk ñëw. Ba doon léegi gaa yi jiiroo ko, mbir ma yàqu, secret ba yàqu. Kon gis nga ko, loolu la ca jàngale. Waaye ñu xam ak teey rek, ndax wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Waaye gis nga ko tamit Yàlla ak ni mu yaree saxaaba yi, Yàlla ak ni mu leen yaree, Yàlla ak ni mu leen yemalee, Yàlla ak tabaarakallaahu teg jim leen teg kenn ku ci nekk ci àndam, kenn ku ci nekk nangul sa morom, lépp rafet. Ci noonu la yonent bi yaree woon saxaaba mi ba daana wax ne li gën a bon ci ñam yi mooy ñam yoo xam ne dañ koy jox ñu ko soxlu di ko di ca xeeñ ña ko soxla. Te loolu mooy li xew léegi, togg ñam yi gën a baax jox ko ñu dul lekk, ñi nga xam ne ñoo mën a lekk nag doo leen jox dara. Moo tax mu ne charu taami taamul walima. Su ko defee mooy ñamu céet, ñu ne ko lu tax? Mu ne yamnauha man yatiha wa yudaa ilayha man yabaha. Ñi ko bëggul ngeen koy jox di ko xeeñ ñi ko bëgg. Wa man lam yujib daawata faqad asa Allaha wa rasulahu. Buñ la wooyee ci céet xuyu ji woo, yow mooy nga Yàlla, mooy nga yonent bi. Yow nag boo demee xuyu ji, ñu jël patron yi jox leen lu baax la, jël ñu ñàkk ña xeñ leen ko. Loola koy jarta xuyu di bu ca àdduna xeegee jërtu ko. Kon aaya jàngoog ak la ca xaju. Waaye gis nga Yàlla mi nga xamee ne nii wax na ci aaya ja bu leen dugg ci kër yonantu bi lu dul ñu jox leen ndigal ci ñam wu sotti ba pare. Bam ca bàyyi ko wax na nag ci aayatu xijaab. Xijaab mooy jigéen gi fexe ba muur yaramam wi, xar-xaramam ba rekk di feeñ ak ca ténkam ya, lu war la. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim wa man yasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Suratu nisaa. Yëpp aayaat la yu tekki ne Yàlla lum santaane dañ ko war a def, ndax du santaane luñ mënta def. Su boobaa nag kon lim santaane dañ ko war a def. Bañ góor ñi di am accès ci néegu jigéen ñi. Jigéen bu demee bay génn mënta ñàkk a génn, na sol yére yu jot, yére yu yaatu, yére yu fat, xar-xaramam baag ca ténk ya dong di feeñ ca moom. Loolu la Yàlla bëgg. Waaye jigéen bu génnee ci suñ jamono ji nga ne xanaa dafa am combat, kenn xamut lu muy niru. Ñu ci gën a bari sax rab la ñuy niru. Ba tax dama waaji ne ma de fari rab yi dañoo bari ci jigéen ñi. Ma ne jigéen ñee niru rab, rab yu góor ña foo ne seen far lañ rek, ñu ñuuxu leen. Góor ñu bari niru rab, jigéen ñu bari ca rab ya foo ne seen far lañ, ñu ñuuxu leen. 100 jigéen yoo gis 90 yoo xam nañ far.
Mu jeex. 100 góor yoo gis 70 ya am nañ faru ji gént di sëy te mënoo ca dara. Kon jigéen ñi bu ñuy génnati nañu suturaal seen yaram yi. Buñ génnut nekk ci seen biiri néeg ya, ku leen war a mën a takk bu mu hegg ci ñoom, lu dul ñi xam ndigal loo xam ne bañ koy def préparé wu nañ ba luñ leen yi mën a xeebee wa fekk leen ci comportement bu nekk bu war ta nekk amu fa. Booy laaj nga laaj ca biti li ñuy yëkkati ñu jox la ko, waaye am na ñoo xam ne boo leen minalee sa kër ñu yàqu ko, kenn mënu ci dara. Kon nag wala yubdiina zinatahunna illa ma zahara minha. Illa ma zahara minha nag mooy ténk ya, cet ténk ya ak xar-xaram ba kese, li ci des yëpp dañ laa wax nga muur ko. Kon nañ ciy bàyyi xel yéen jigéen ñi dee leen muuru. Jamono ji nag boo fi muuroo te sa gëm Yàlla dëgëru ñi saboote la. Su booxum yow xaw ma loo may muuroo, xaw ma lan nga man deexuguma nga may muuru, boo xamee jëkkër ju sàggan ju bon. Waaye tamit boo fi muuroo amagoo jëkkër, ñu ne la yow boo woy su sens doo am jëkkër, nga ngi mel ni ab ibaadu. Ibaadu kay kuñ ko xasee sant Yàlla la. Ñun ñëpp bëgg nañu nekk ibaadu Rahmaan yi. Ku ko doonut bañ ko tamit boo deexee di moom, ndax boo deexee dañuy wax allahumma innahu abduka wa Ibnu abdika, kon loo cay bañ? Kon yooyu yëpp nañ koy bàyyi, liggéeyam saytaane la. Yaa ayyuhan nabiyyu qul li aswaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalaabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zayna. Jigéen bu muuruwul rek góor ñu bon ñu tappaas ko, waaye jigéen gu solu nam war a solo, kaar bu mu dugg bu taxawee ñu ne ko kaay toog bi sama yaay. Waaye kaar bu mu dugg ku ko gis muy ñëw tamit nga may ko ne ko ñëwal nga dugg, bu ñëwee nga ne ko nga nit jug toog toogal. Waaye jigéen goo xam ne kenn xamul lu muy niru, kenn du ko may muy toog. Bu toogee bu nekkee kaar bi sax ci góor ñu sàggan ñi sax ñi jege ko fexe koo taf. Kon nag yooyu yëpp nañ koy daw. Yàlla li muy jàngale ku ko topp doo loru. Yàlla li muy jàngale ku ko toppatoo daga tedd. Kon Yàlla yonent bi la ko njëkk a wax, sa soxna yi, sa doom yu jigéen ñi, ak door a wax jigéen ñi jullit ñëpp. Kenn ku ci nekk na fexe bay sant doomam yu jigéen ñi ak soxnaam yi ñuy muuru bu ñuy génn. Moo tax yonent daan toog ba ci kanam mu ne ñaari xeet safara lañ jëm ne gisaguma leen sama xeet yi mu jóg jamono lañu ñëw. Ñenn ña dañoo yore ay yar yu mel ni geenu nag di ko dóor nit ñi. Ñenn ña ay jigéen lañ yoo xam ne dañoo boola xoddu boole kook rafle, mooy jënd nañ yére yu cher mais manta muur seen yaram ya. Te yaa ngi fi gis boo xam ne boo loo jëndee sa yére yi mu ne def naa ci 150 000, te maanaam yaram yëpp ngay feeñ. Kaasiyaatun aariyaat la, mumilaatun maa'ilaatun ruusuhunna ka asnimatil buxti almaa'ila. Jël seen bopp ya def ca kenn xamut ci ay létt mel ni jagañu nag. Nabi nee na gisaguma leen ndax feeñaguñ ci sama xeet wi, waaye danañ feeñi, waaye xaw ma ñan lañ, waaye ëllëg al safara lañ jëm. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Kon nabi nee na loolu la jàngale de, nañuy bàyyi xel. Waaye jigéen gu ca génn mel ni kuy bëre ji, te Alxuraan ne waqarna fi buyutikunna wala tabarajna tabarujal jaahiliyatil uula, nañ koy daw, lu bon a bon la. Kon muuroo ngóog ak li ci Yàlla wax, tabaarakallaahu, muuroo ngóog ni ko Yàlla sante soxnaa yonantu bi, sant ko ay doomam, sant ko mbooleem jigéeni jullit ñi, kenn génnatut. Waaye gis nga ko avant ay yi jeex wax na ne wala an tankihu azwaajahu min ba'dihi abadan. Yonantu bi ay soxnaam kenn du leen takk. Benn saxaaba xelaat na ne bu ma Aysatu bu yonantu bi génnee àdduna rek kenn du ma ci njëkk. Ibnu Abbaas a koy wax mu ne génn góor la gu bokk ci sangi Quraysh yi, bokk na ci fukk ji nga xam ne xàndoon nañu yonantu bi ca Xiraa. Ndeysaan mu ne bu ma bu laay wallaahi ndeysaanam law tuufiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tazawwajtu Aïshata. Ñu ne ko lu tax? Mu ne woy bintu xam mi sama doomi bàyyi tëx la. Ah, boo demee Muqaatil mu ne sahabi ba waxoon loola mooy Talhatu bnu Ubaydillahi moo waxoon loola. Waaye Ibnu Abbas mu ne góor gi lii mu xalaatoon ci bakkanam bi réccu na ko de. Gannaaw si gi xalaat boobu yóbboo na ko, dox na diggante Makka ak Madina tabaarakallaahu ci ay tànkam, jàllar bi ko war a fas dem diggante Makka ak Madina fukki yoon mu war ko fas di dem di dem dem Makka rek di jéggalu ji Yàlla ci xalaat bu ñaaw bii mu xalaat.
Moo tax Ibnu Abbas ne wa nadima hadha rajulu ala ma xaddasa bihi fi nafsihi fa masha ila makkata ala rijlayhi wa hamila ala asrati farasin aw ala asrati afrasin fi sabilillah. Mu gën a sax goreel na jaam kafaara ko xalaatam bi. Su ko defee nag ba mu xalaatee loola dinaa takk Aïcha, yonent bi yëg na ko. Su ko defee nag fata adda bihi hakasa kanna bihi Ibnu Abbas baadi sahaba. Boo demee nag Maamar nee na sahabi yu ba Talxatu Ibnu Ubaydillahi la woon. Kon gis nga ko xalaat rek, waaye kon luy sa xalaat tey ku ko defoon kon tey foo jëm? Dara mun laa solo lu safara rek, fa koo xalaat rek. Waaye gis nga loolu xalaat bi tax na mu doxee Makka ak Madina, te gis nga ni mu soree 400 kilomètre mu teg. Gis nga ko xalaat bi yóbbu na ko mu takk gawar ci yoonu Yàlla 10 yoon, yóbboo na ko mu goreel jaam kafaara ji xalaatam bu ñaaw bi. Yonent bi nag ay soxnaam am na ci moom ay soxna yoo xam ne takk na leen, xam ci yoo xam ne wéet na ak ñoom, xam na ci ñoo xam ne dafa leen a takk sonnu te wéet ak ñoom, am na ci ñoo xam ne dafa leen a labat waaye sottiwut. Soxnaam yooyu ka ca jiitu mooy sayyidatuna Xadijatu, moom la aawloo. Xadijatu bintu Xuwaylid bintu Asad Ibnu Abdil Usa Ibnu Qusay Ibnu Kilaab Ibnu Murata Ibnu Kaab Ibnu Luay al Quraysiyatu al Asadiyatu. Xadijatu mi la yaayam Fatimatu la tudd. Xadijatu mi le mooy ki yonantu bi njëkk a takk ci soxna. Ba ko yonantu bi denc 25 at la yonantu bi amoon. Booba Xadijatu am na 40 at, waaye yonantu bi juróom-ñaari bant la am ci kaw suuf. Juróom-benni bantam yépp soxna su tedd si moo leen meññ. Moo meññ Seynabu, moo meññ Sayyidatuna Ruqiyatu, moo meññ Ummu Kulsoom, moo meññ Sayyidatuna Fatima, moo meññ Abdullahi, moo meññ Qaasum. Yi la bant jigéen ko am 40 at jàllar bi ko amati juróom-benni bant bi àdduna sosoo ba léegi Sayyidatuna Xadija rek lañ ci xam. Ba léegi ñi seen xam-xam màcc ci wàllu médecine sax dafa leen a jaaxal. Avant yonent bi di ko denc suul na ñaari jëkkër. Su ko defee Abu Hala ko doon denc ak Atiq. Kenn ku mu ci ñoom ñaar ñi le am na ca doom. Ñaari doom la ca am, kenn ka mu ngi Hind la, doom ju góor la, benn ba Hind la ba tey doom ju jigéen la. Kon góor gu jigéen gu suul ñaari jëkkër dañuy wax ne ku ko takk boo xamul sens mu suul la. Yonent bi ñëw mabbu aada jooja. Xadijatoo ngoog keroog bu muy génn àdduna mu ne ko boo demee nuyul ma sa wujj ya. Mu ne ko man rek nga mos a denc di. Mu ne ko Asiyatu sama borom may na ma ko, dana bokk ke sama soxna yi ëllëg ci aljana, boo demee nag ma ko nuyul. Xadijatu bokk na ci ñeenti jigéen ñi gën a tedd, ñeenti jigéen ñi gën a tedd ci jigéen ñi. Ba yonent bi daan wax ne ñu mat ñi ci góor ñi ak a ñoo bari, waaye ñu mat ñi ci jigéen ñi ñu néew lañ. Ba muy lim ñeent ñu mat ñooña, Xadijatoo nga ca, Sayyidatuna Maryama nga ca, Fatimatoo nga ca, Asiyatu ma nga ca. Ñeent ñi borom xam-xam yi wuutee ku ca gën. Ñi ne Maryama gën ndax jur na ab yonantu muy Sayyidatuna Isa. Ñi ne Xadijatoo gën parce que ab yonantoo koy denc. Ñi ne Fatimatoo gën ndax doomi yonantu la. Ñi ne Asiyatoo gën ndax fi ñëppuy bonee ku fa baaxee kenn gënu la, ku Firawna nay denc gën a bon ci mbindeef Yàlla yi, yow nga gëm Yàlla te faalewuloo ko. Imaamu Malik ne ngëneel lu gaa yi mën a xam ci diggante Sayyidatuna Maryama, Sayyidatuna Khadija, Sayyidatuna Asiya, Fatimatu am na ko te Fatima am na luñ amut, yonantoo ko jur te ñoom ñi yonantu bi dencu ca kenn, te lu soqee ko ci yonantu bi kenn du ko tëkkalee kenn. Lii la leen imaamu Malik tàttee. Kooku mooy Xadijatu. Xadijatu haadihi Xadijatu qad atat maaha inaawun Fiihi idaamun aw taamun aw sharaabun fa idaa hiya atatka faqra alayha salaama min rabbiha wa minni wa bashirha bi baytin fil janna min qasabin laa saxba fiihi wala nasab. Wallahi bokk na ci ngën ne Abi Hurayra mu ne Jibril la ñëwal yonantu bi ne ko yow yonantu bi, Xadijatu mi le dana la dikkal ànd ak moom benn ndab moo xam ne rënd nga ca wala ñam wala ndox. Bu la ñëwalee nuyul ma ko nuyoo bu bàyyi ko sama borom ak ci man, bégal ko ne ko Yàlla tabaxal na ko néegab ci aljana soo xam ne du ca sonn du ca def dara. Buxaari yoog Muslim yëpp ñoo bokk indi hadis boobu. Xadijatu ngoog Atiq denc na ko, waxoon naa la ko, Atiq Ibnu Haïs at-Tamimiyu. Abu Halata denc na ko Tamimiyu, ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk benn famille. Abu Hala mi la turam mooy Hind Ibnu Sararata. Gannaaw bañ génnee àdduna góor ñu bari doon nañ ko labat mu dàq leen, moom ci boppam nag moo labatal boppam Sayyiduna Muhammad yonantu bi denc ko. 25 at la yonantu bi takk ko, waaye tamit 25 at la xam ak yonantu bi. Yonantu bi xam 50 at yu manqué weer mu xuy ji boromam. Ba muy dem 64 at la yóbbu àllaaxira, mu tolloog diinu. Boo jëlee xarifu diini nga xisaab ko mu jox la 64 ans. 64 ans yooyu loolu la Sayyidatuna Xadijatu dund ci kaw suuf. Kon ndeke dundam bi yëpp diine la. Ba mu génnee àdduna sanguñ ko, sanguñ ko, julleewuñ ko. Booba jullee néew xewagutoon, sang néew xewagutoon. Boo ko defee nag dañ koo muur rek, sang ko rek, denc ko. Waaye booba daf nu li ñu tuddee mu waaraar rek moo xewoon, mais daf nu nga xam ne sang ak sang ak jullee ñoo koy jiitu xamutoon ci moom. Kooku mooy Sayyidatuna Xadija ku baax. Yonent bi daana wax ne jigéen la goo xam ne bu bëccëg jotee muy jëkkër, bu guddi jotee muy soxna. Daana mottali dépense am yonentu, waaye mosta mottali kàddoom. Te jigéen ñu bari buñ mottalee sa dépense mottali sa kàddu. Boo waxee mu ne laa bu coow li bari, bëgguma bu ma tànk la ko wax, bu ma fàttali li nga fi am xam nga ko, jël ko te génn, loo ca man tus. Moo tax kon toog fi naan man damaa bëggoon soxna soo xam ne daal nga ñaanal ma, wala ku ma ñaanal xam ne dafa may njoñali ganaar. Waaye xam soxna sooy njoñ loo ganaar moo gën soxna su lay njoñal ganaar. Su ko defee kon nag comme ngay ñaan rek te Yàlla may lépp, waaye ñaanal ku la koy njoñ loo ganaar moo gën nga nekk fi di ñaan ku lay njoñal ganaar, nga wékk sa dara ji. Bu coow la bëggee bëri mu ne bu ma fatt de, wax jaa ngi may bëgg a bëri, nga may bëgg a sàppi, li nga fi moom xam nga ko, jël ko te génn. Nga ne yoloos doo xamante looy defati. Kon nag nañ ci bàyyi xel. Ñaareelu soxnaam ba mooy Sayyidatuna Sawdatu bintu Samaa, jigéen gu baax, teel a jébbalu lool, jaayanteeg yonantu bi. Doomi baay tëxam moo ko doon denc, buñ naan tuddoo Sakkaraan Ibnu Omar. Mu jébbalu, Sawdatu jébbalu, ñoom ñaar ñi bokk gàddaay demoon Éthiopie ca gàddaay ay ak ñaareel ga. Su ko defee nag ba ñëwee Makka, ba ñibbisee Makka, daa ca la jëkkër ja génn àdduna moom ci boppam tabaarakallaahu, mu nekk jigéen gu baax des ci diina ji. Jëkkër ja génn na àdduna, waaye am na ñu ne jëkkër jaa nga génnee àdduna sax Éthiopie. Ñaari wax ci am. Ñi defe ne fa la maa qadima makkata maata zawjuha, ñi ne waqiila maata bi xabasati, ci Éthiopie la jëkkëram génnee àdduna. Ci la ko yonent bi labat, gis ne ku wéet la, màgget la woon sax. Bam ko dencee yonent bee ngi wéet ak moom ca Makka, ga ànd ak moom gàddaay yi jëm Madinatul Munawwara. Ba mu demee ba màgget, yëg ne mënta rafetal ak aye, te yonent bi xeebu diineem, xeebu jikkoom, te bëgg naa des te buum ak sëy ga. Mu ne nga aye ci man sama xaq la, waaye bis ni ki tey may naa ko sama wujj wi di Sayyidatuna Aïcha. Te xam nga ne loolu lu jafe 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 la, jigéen guy maye xayam ci moom rek laa ko mos a gis, muy Sayyidatuna Sawdatu. Jigéen mën na laa may lu ne, waaye may la ayam nga yombul de. Su ko defee nag génn na àdduna ci Madinatul Munawwara weeru xor yi muy sawaal, ci la génn àdduna. Bi gàddaay gi amee 54 at ci la génn àdduna. Su ko defee Aïsatu mu ne musumaa gis jigéen goo xamee ne nii wax dëgg Yàlla ni ma soppee, musumaa gis jigéen gu ma ko soppee ku mel ni Sawdatu. Sama wujj yëpp laa amoon ak jàmm, waaye sama wujj yi ki ma ci gën a am ak jàmm mooy Sawdatu mii may ma ayam gi. Maa raaytu imraatan ahabba ilaya an akuna fi mislaqiha. Kon loolu wax ju rëy rëy la. Moom kon loolu la ko wujjam wi seedeel.
Aka xellante woon wujj yi di seedeyante aka rafet. Sawdatoo ngoog jigéen gu tedd la. Su ko defee nag soxna ya bokk na ca ñetteelu soxna sa mooy sayyidatuna Aïchatu. Aïchatu mile ala kulli haal mook Sawdatu yonent bi moo leen dafa leen a takkandoor. Bu la neexee nga ne même at, bu la neexee sax nga ne ma ne même weer. Ba tax na ba léegi seen ñaari takk ya dafa jege ba téere yaa ngi wuutee ku ca jiitu. Waaye ñu ne la gën a wér daal, Sawdatu la njëkk a takk, waaye Aïchatu moo mujj a sëy si. Loolu daal mooy li gën a wér. Moo tax kon góor gu am fit ay soxnaam waruñoo soree. Gis nga yonent bi ko am fit la, benn xat benn weer ci la boole takkandoor ki ñaari soxna. Moo tax bu la Yàlla mayee ngay góor gu am fit, buñ la mayee soxna ña ko raame woon bu ñuy ñib si daal, bu ñuy ñibbi balaa topp yaa jeex sax na sa xel nekk ci jéem a takk keneen. Waaye nef de lu bon la ci jigéen, waaye lu baax la ci jëkkër. Jëkkër ju mat goo xam ne mën na ñeenti maa yi, fexe ba nef ay jabar dara nekkut ca. Man nga ko physiquement, man nga ko moralement, man nga ko tuuti xaalisement. Su boobaa nag nga góorgóorlu ba sa soxna ya bañ a dajee, bañ a soreexante ci diggante ba lu baax la. Waaye buñ soreexee rek dañuy mujj naagu, rawatina diggante boo fi toogee am fi aaw boo xam ne bala nga koy tuutal wujji doomam ya màgg nañ nekk ay waxambaane, yeneen doom yu jigéen ya nekk ay jànq, nga door a dem takk moromam seen jànq indi ko ci kër gi ñu tas ko, doo ci man dara. Yaa tardé, da ngaa yéex. Am na foo xam ne boo fa xasee toog ne damay door a ñaareel, tardé nga. Sa ñaareel googa balaa ñaareel soo moytuwul ñaar ñi nga ñàkk ca kenn. Maa la ko wax, boo amul sens ñàkk aawo ba, sa kër tas nga commencé at à zéro, sa njaboot gi tasaaroo. Boo amul sens nga ñàkk ñaareel ba. Moo tax ñaareel moo gën a jafe ci soxna yi. Bu la Yàlla mayee duudaanu ñaareel nga traversé ko, troisième duudaan bi moom lu yomb la, quatrième ba ñëw gën a yombati. Waaye deuxième duudaan moo gën a jafe ci soxna yi. Duudaan la boo xam ne boo moytuwul ay amateur mën na caa des, ndiglu rëq mën na caa des. Yooyu yëpp fa mu gën a jafee nag mooy na mu gën a yàggee, nu mu gën a yàggee gën a jafe. Moo tax yéen góor ñi may déglu nekk góor ak seen si jabar, bu ngeen ca xasee yàgg genn yàgg ga, bu xeboo rek génne ko, ngeen génne ko ci seen xel de. Bu ngeen ca duggee tamit du sotti. Bis boo yéexee takk ñaareel ba sa doom yu góor ya mat waxambaane denc soxna, sa doom yu jigéen ña ñi mat leen a denc mbaa ñi denc leen, boo fi takkaatee tamit boo xamul sens ñaar ñii da nga ci ñàkk kenn. Waaye daal ba ngay am soxna su njëkk ña ko toppi woon, balaa topp yaa ruus rek na sa xel nekk ci keneen gaaw. Ñi jege lool kooka bu ñëwee balaa ñeenti at ñeent nga wutaat keneen comme man nga ko. Boo ko mënul nag dëgg-dëgg Yàlla moom tënk na la, njëkk ngay tënk sa bopp. Waaw, in xiftum allaa ta'dilu fa waahida. Kon foofu rek la benn jabar ba benn jabar daal balaa dagan ci góor na fekk nga ñàkk koo man physiquement, moralement, tuuti xaalisement. Kon boo xeboo xemal ci benn, da ngaa loru. Su ko defee nag kon nga jàppee sa bopp ni kuñ jéng, kuñ jéng nag ak doxam du gaaw du rafet, mu jeex foofu rek la. Moo tax gis nga yonent bi kenn du moom, góor gu xam fit teel a maanaam dencandoor ñaari soxna ci même xat, presque ci même weer, wenn weer mu takk ñaari soxna. Lii dal ko dal na sëtam bu tedd ba Cheikh na Ahmad Tidiane, dafa takkandoor parce que ñaari soxna, mubaarakatu ak mabrukatu, diir bu jege mu bool leen ñoom ñaar, ñoo ko meññal tey doomam yu tedd yi te Yàlla jox ko. Waaye kon atte baa ngoog, denc na Aysatu mooy troisième soxnaam. Aysatu mile Seyduna Abubakar mu baax ma mu tedd ma moo ko meññi. Moo tax bintu Abi Bakrin as-Siddiq, Abi Bakar a faxaamatu di Usmaan moo ko mooy maamam. Usmaan moomu Amir moo ko jur. Su ko defee kon nag fii la Sayyidatuna Xadijatu bokk, fa Sayyidatuna Aysatu kon bokk di jigéen gu baax gu tedd. Su ko defee nag biñ koy may yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam 6 at la am, biñ ko koy jébbal 9 at la am. Bi yonantu bi di génn àdduna 18 at la am. Waaye toog na toog na toog na gannaaw bi yonantu bi génnee àdduna dund na ba am 66 at, muy 66 ans, tolloog haddadu allahu, mosta toog ak góor ci lal ba xëy wuyu ji boromam. Ndaw ku tedd, ndaw ku sell, ndaw ku baax. Waaye boo baaxee rek mënoo mucc.
Ci kàddu yu bon yu ñaaw li muy baax baax. Keroog xaswatu Bani Mustaliq, ñi koy tuddee xaswatu Muraysiya, tuumaal nañ ko góor gu baax gu ñu tuddee Safwaan, ne ñoom ñaar daal wéet nañ, daña sooke wax ja ñeenti nit lañ, ñaari góor ñaari jigéen. Benn góor ga mooy Abdullah ibnu Ubay, politicien la woon. Keroog bañ ko waree fal, keroog la yonantu bi ñëw Madina, falam nga yàqu ba nim dee mu noonoo yonantu bi. Beneen ba ki ko sooke wax ja ab journaliste la, comme jullit la te ku baax, daan tagg yonantu bi, duma ko tudd ngir xormaal ko. Yeneen ñaar ña ñaari jigéen lañ ñoo xam ne ñu jege, kii dafa jege Aboubacar tabaarakallaahu lool, kii tamit tabaarakallaahu jege Sayduna Muhammad lool. Moo tax ba mbir ma demee ba leer, ñeent ñi lañ ca caw, yonantu bi cawlu leen. Abdullah ibnu Ubay mu sookee wax ja te fekk dara du ca dëgg, 160 yar la yonantu bi ne nañ ko ko caw. Yeneen ñett ña ca des kenn ku ne ñu caw la 40 yar. Te lu waral Aysatu ñu tuumaal ko, yonantu dafa baaxoon buy dem xare wala muy dem di aji Makka, du ànd balaa ànd ak kenn ci juróom-ñeenti soxnaam yi day wantale. Ku bant ba dal yaay dem aji Makka, ku bant ba dal yaay dem ci xare. Ñaari voyage yi dañoo nekk ñaari voyage yoo xam ne benn bi ñëpp ko bañ, beneen bi ñëpp ko bëgg. Moo tax booy tukki tukki moo xam ne ñëpp ko bëgg, mbaa ngay tukki tukki moo xam ne ñëpp ko bañ, sharia dafa laa wax ne boo amee ay soxna wantaleel, ku bant ba dal rek kookaay dem. Xam nga tukkeen dem Makka bakkan yëpp ko bëgg ngir yool bu rëy bañ fay jëlee, waaye dem ca xare ba mën nga caa dee, bakkan da koo sib. Kooku boo tànnee kenn yóbbu ko day wax dafa bëgg ma dee rek. Moo tax yonent bi bu daan tukki ñaari tukki yi dafay wantale ci soxnaam yi, ku bant ba dal nga dem, muy xare wala muy aj Màkka. Bu dee nag tukki mu dul ñaar yi, sharia dafay wax ne tànnal ku gën a dëppoog yow ca loola, ku ko man rek nga yóbbu. Foo jëm nga ne damay faju ji, foo jëm fooy faju jee nga ne France. Su boobaa dafay laaj sa soxna yi nga seet ku jàng français, mën a remplir passeport ya, mën a bind formalité ya, buñ la bindalee garab mu mën a xam ni nga koy jëlee, te mu am doole lool. Bu laajee ñi war laa yëkkatee ka tëral ak a sang, jabar joo am doole ko man. Kon jëlal ponkal mi nga xam ne xam na lee. Waaye boo fi yóbbee ak la cax te xattanul la, problème ñëw. Boo fi yóbbee ku xamul dara te jàngul xamut, nga yóbbu ko ci tukki moo xam ne yaa ngi dafa laaj xam-xam, du sotti. Foo jëm nga ne Arabie Saoudi wala Maroc laay faju ji, seetal ku leerlu ci wàllu arabiya, mën a bind ordonnance yaag buñ ko waxee moom mën a tontoog, boo bëggee sangu mu sangalaak man laa toppatoo. Kon daal damaa bëgg a wax ne tukki mu dut aj duwul xare, seetal ka gën a dëppoog yow ca loola nga yóbbu ko. Xare bii ba mu xewee nag yonent bi ñaari soxna la yóbbu, yóbbu na Umu Salmata, yóbbu na Sayyidatuna Aysa, ñoom ñaar a génn te ñaar la soxloon pour ñu dem. Aysatu ba muy dem mu waaj abbu caq, jigéen ñi dañuy bëgg takkaayu, mu muy dem mu dem ci benn dëkkandooram mu abal ko caq, mu jël caq ba dem, xare ba jeex, Yàlla dogal ñii ñibbisi. Bañ toogee ci bagage yi demaguñu war a ñibbisi rek, mu soxla boppam dem ca àll ba fuddu ay tànkam. Ba mu paree Yàlla dogal caq ba ba mu àbboon wadd, mu topp ko di for par per. Ndeketoo yonent bi moom joxe na déclaration na nañ ñibbi. Ñoom nag saxaaba ya gis nañ teg ak sayyidatuna Aïcha, te booba aayaab kiiraay bi ñu doon jàng nii wàcc na, ñu jël rek Aïchatu ku oyofoon la, ñu foog ne mi ngi ci kaw teg googu di xëw dëj bi, ñu yëkkati ko rek teg ko ca kaw gëléem ko te santiruñ sax ne nekkut ca. Yonent bi départ na, Aïchatu ñëw fekk na gaa ya dem nañ, xaafila bi dem na, armée bi dem na, mu sonn tëdd ci benn ron garab, xale la nelaw far fekk ko ca mu far nelaw. Moom xam na ne mënta yóbbu boppam, xamut yoon wi, mu ne bu ma yonantu bi nemmeekoo rek xam naa danañ dëppaat wala dañ ma xaar, dañ dëppaat daal nemmeeku ma. Mu far toog ci benn ron garab rek ngir nelaw. Xam nga kooku xamul dara li xew ci àdduna bi.
Ku dem ci ab xàll mën naa am ay bukki, mën naa am ay gaynde, mën naa am lu ne sa yoon, nga far tëdd noonu rek nelaw fekk la fa. Am na nag benn saxaaba bu baax bu ñuy tuddee saxaabi yi bu baax bu ñuy tuddee Safwaan. Moom buñ mosaan a dem xare ba nit ñay ñib si dafay nekk ca gannaaw jublu ca ñaq, ku réer mu gindi la, ku waddale bagage mu for ko, ku fàtte dara tamit mu fat ko. Bu ñëwee mu ne man de maa for lii, man de maa fat lii, kan ci yéen moo ko moom, ma teg ko ci loxoom. Xam nga ni kii ku baax la, ku sell la. Yàlla nag nattu ko na mu doxee ca gannaaw armée ba rek, muy dox di dox ba fekk ci benn ron garab rek, Sayyidatuna Aysa ma fa tëdd nelaw. Mu tiit ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Aysatu mu ne baatam boobu moo ma xee, inna lillahi jooju moo ma xee. Ma jug ne lan la? Mu ne ko lan la? Mu ne ko man la Aysatu, gaa yi dem nañ bàyyi ma, dama doon fudd tànk, sama caq ba wadd, ma for ko nii ba may ñëw ak ñi dem te xaw ma yoon wi, ma toog fii di noppalu, ndeke fëkk naa ay bët di nelaw. Kooka xormaal ko ndeysaanam, ndax gëléemam nga dem na moom Aïcha te mënta dox. Moom mooma mu wàcc gëléemam gi, yësal gëléem gi, bàyyi wan Aïchatu gannaaw dànd ko, ndax ayatu xijaab wàcc na. Ba Aïchatu xéegal boppam ba pare, mu door a ñëw wan gannaaw, téye gëléem gi ca nosto ga nag commencé di ko xommat. Amul droit xoolu ko sax, waaye nag nan dafa supporté xoog moom ci kaw gëléem gi, njuumte la loolu xamut, ñemewut ko, waaye da ko xommatal gëléemam gi di dox. Ba mu ñëwee bay jub Madinatul Munawwara rek, journaliste yaak tabaarakallaahu politicien ya publier ne góor ak jigéen hendu ci xàll def nañ naka su dul noona, yëkkati wax ja tabaarakallaahu def ko premier titre, gaa yi istati ko, réseaux sociaux ya nekk ca rek, coow lay bëri. Aysa moom yëgu ci dara, même bi mu bàyyee ko ci tukki moom sax dafa feebar, feebar na feebar wax tudd na ko weer. Bi feebar bi méttee lépp ca biir kër ga kat xamul li xew. Mu laaj yonent bi ne ko maa bëggoon a dellu sama kër baay daal ba sama yaram féex. Mu ne ko mën ngaa dem. Waaye mu ne daal la ma ci sentir daal, gis naa ne yonent bi bu ñëwee di ma seet si daanaka du taxaw, dafay wax ne waaw naka seen malade bi rek demaat. Benn bis nag muy dem di fuddu tànk ca àll Madinatul Munawwara ba ca guddi gi, ànd ak ku ñuy tuddee Ummu Mistax. Ci la Ummu Mistax ne waay waay Mistax mi waay yàlla na alku. Mu ne ko naka ngay ñaanalee alkande koo xam ne ab saxaabi yu la, fekkee na xare yu bari. Mu ne ko xanaa déggoo wax ju bon ji muy wax ci yow. Mu ne man, mu nettali ko nag seen bi ni mu demee lépp. Aysa ne waaw kay, man kay lii tax ma gis kay ni ma yonent bi daan fonkee bu ma feebaree ak ni ma fonkee yoon biir duñ benn, te gis naa tamit bët yi ma nit ñi xool, kon man lii la ñuy wax ci man. Mu ne ko wallaahi dëkk bi yëpp te yow la ñuy waxee tey daal, moom li ñuy wax dal daal tabaarakallaahu yaa maanaam yaa nekk ci premier titre journaux yëpp tey. Sayyidatuna Aysa mu ne guddee keroog damaa jooy, ñaareelu fan ba may jooy ba desewuma ronqañ. Sama baay mu jigéen mi may wax ne ma tee ngaa dem nga leeral mbir yi, ma ne may noppi rek, ndax su ma ko waxee ne du man, yonent bi du ko gëm. Su ma ne man la, wax naa lu duhul dëgg, kon naa bàyyee yàlla dana leeralal mbir yi. Hee muy jooy di jooy rek nekkee ci coono booba. Yonent bi nit la, ndax moo ko waxal boppam, innama ana basharun, li ma wuuteeg yéen rek gannaaw ba ne mislukum mu ne yuuhaa ilayya rek la. Moom tamit nag bashariyatu googu jàpp ko ba bokk ba moom bokkoon na ci ñi gëm ne mbir mi laal na ko. Aysatu mi ngi ci coow la bëri, tabaarakallaahu, ñi yàq deru Aysa bi. Aysatu moom rek toog rek di jooy ne daal yàlla dana ma setal, xam naa ne. Mu jigéen nag bi mbir mi demee ba tàng, yonentu bi nag commencé nag xoolal saxaaba yi seen mbaax ak lañ war a roy. Mu xoolu saxaabaam yi ko gën a jege di leen laaj, di jàpp témoin par kenn. Ci la wooyee Seyduna Omar ne ko Omar, mbiram Aysatu mi lu ci sa xalaat, coow li bëri na. Seyduna Omar ne ko fekkeewuma koy, waaye du dëgg de, te dama koy waat nag, billaahi du dëgg. Maa ngi waat ne Aysatu sequt ak génn góor dara, mën naa koo waat. Yonent bi ne ko Omar, naka ngay waatee loo xam ne fekkeewoo ko? Mu ne ko dama koy waat. Foo ko teg? Mu ne ko man fi ma ko teg lu leer la.
Damaa xam ne Yàlla moo la laabal, sellal la, setal la, ñoŋeel la ba weñ sax du dal ci sa kaw yaram bi. Weñ yow rekk ci mucc ak yenentu ya ci Yàlla setaloon. Te lu tax nga mucc ci? Laab gi nga laab ak sell gi nga sell tax weñ du la dal. Waaye ñun ñëpp weñ yi ñuy bëgg a rey. Xam nga lu tax weñ yi seexlu la, maanaam bañ laa dal ngir jege duñ la jege ndeysaanam? Mooy ne sa yaram wee laab ba weñ du la jege. Waaw, kon sa yaram wu laab wii naka lay mën a jonjeeg jigéen goo xam ne dafa tilim? Manta nekk. Mu ne ko waaw, wax nga dëgg de. Yonent ne ko baax na, dégg naa la Omar. Te ko la Omar seede bu rafet bi, te doomam mooy wujjeeg Sayyidatuna Aïcha carrément, muy Sayyidatuna Xafsatu. Waaye terewul ba dëgg jotee dafa taxaw jël engagement am, jël fi mu féetewoo, ne ko maa ngi waat ne fekkewoo mais du dëgg. Fi ma ko teg nag lu leer la, ñun ñëpp weñ yaa ngi ñuy bëgg a rey te yow weñ du la laal. Kon nag yow mii sa yaram wi sell set ba li weñ du ko laal, waaye kon ya soxna su tilim naka lay mën a jonjoog sa yaram wi mënta am? Billaahi du dëgg. Yonent bi ne ko demal ana Sayyiduna Usmaan, mu ñëw. Mu ne ko Usmaan, mbiram Aysatu mii ak Safwaan coow li bëri na, lu ci sa xalaat? Mu ne ko du dëgg, billaahi dama koy waat, du dëgg, fekkee wu ma ko de, waaye dama koy waat. Mu ne ko foo ko teg? Mu ne ko ñun ñëpp xam takkindeer, yow rek yaa mucc ci takkindeer. Xam nga li tax nga mucc ci takkindeer? Yàlla gannaaw bi mu laabalee sa jëmm ji ba sobe du ko laal, dafa laabalaale sa takkindeer bi ba xeeñ la ko. Ndax nit ki mën naa góorgóorlu ba soril jëmmam ci sobe, mais mënta góorgóorlu ba soril takkindeeram ci sobe. Da nga gis nit koo xam ne sol na yëre yu rafet, boole koog laab, sañse ba foo ne moo ca ne, fekk takkindeer baa ngi ca foos ba, loo ca man? Takkindeer baa ngi ca kabina ya, loo ca man? Yow nag Yàlla far xeeñ la ko ngir bañ sa takkindeer di dugg ci sobe. Naka la la Yàlla xeeñee takkindeer ngir bañ mu dugg ci sobe, di jël jigéen ju tilim, di jël yaramam muy jonjoog sa yaram bi? Billaahi du dëgg. Te xoolal moom Sayyidatuna Usmaan mi le, yonent bi may na ko ñaari soxna, may na ko Ruqiyatu, may ko Ummu Kulsoom. May na ko Ummu Kulsoom, mu génn at ma may ko Ruqiyatu. Ci la taxaw moom tamit waat loolu. Mu laaj nag Sayyiduna Aliyu, mu ne Aliyu, coow li bëri na ci diggante Safwaan ak Aïcha, lu ci sa xalaat? Mu ne ko du dëgg, te dama koy waat, billaahi du dëgg. Mu ne ko Aliyu, naka ngay waatee loo fekkeewut? Mu ne ko fekkeewuma ko, mais du dëgg. Foo ko teg? Mu ne ko yow saa yu la sobe xawee jege, Yàlla annoncé la ko. Mos naa bëgg a julleeg yow julleeg tàkkusaan, nga dem bañ bëgg a kàbbaar, Jibril ne dereet yaa ko wax, ne la yaa Muhammad, nga ne ko labbayka, mu ne sa dàllu càmmooy wi sobee ngi ci, bul jullee xaaleeg moom. Ndax yonent bi dafa daan julleeg dàll. Dàllam yooya nag bokkut ak suñ dàll yi, dàllam yooya fam daan dëgg ak suñ dàll yi duñ benn. Boo fi nekk naan dégg naa yonentu dafa daan julleeg dàll, sol sa dàll yi julli, te sa dàll yi dëgg fu ne foo ko teg, manta nekk de. Mu ne ko nag ndeketoo sa dàll wi càmmooy wi am na sobe, Jibril ñëw wax la ko ne sa borom la ko jëlee, moo ko ko wax. Jigéen goo xam sobe ñëw di taqoog yow te Yàlla waxut la ko, manta ne de, billaahi du dëgg. Mu ne ko ah waaw, wax nga dëgg. Te moom mii tamit Sayyiduna Muhammad may na ko soxnaam, goroom la, muy Sayyidatuna Fatimatu. Kon laaj na ñaar ñu may soxna, ci Sayyiduna Usmaan ak Sayyiduna maanaam Aliyu. Laaj kenn koo xam ne moo ko may soxna, muy Sayyidatuna Xafsatu, Omar ko ko may. Waaye mënta laaj Sayyiduna Abubakar, ndax doom matul témoin ci baay, baay matul témoin ci doomam, moo ko gën a jege waaye mënu ko woon laaj. Léegi nag yonent bi daf ne kon laaj naa góor ñi, taxal ma laaj jigéen ñi. Mu laaj ku ñu tuddee Ummu Talxata, ne ko mbiram Safwaan ak Aysatu coow li bari na, lu ci sa xalaat dama lay laaj. Mu ne ko billaahi du dëgg, fekkee wu ma ko de. Mu ne ko fekkee ko di ko waat? Mu ne ko waaw, billaahi du dëgg. Foo ko teg? Mu ne ko Aysatu mii maa ko mag, mais moo ma gën fuuf, te moom man mii mu gën lii duma ko def, kon moom mi ma gën du ko def. Li nga saxaaba yi ni ñu mën a témoigner seen mbokkam jullit, wax wax ju rafet. Foofu rek laa ko teg. Mu bàyyee ko fa laaj Abu Talha, ne ko Abu Talha, coow li bari na de ci diggante Safwaan ak Aïcha, lu ciy sa xalaat yow? Mu ne ko fekkee wu ma ko waaye du dëgg, te dama koy waat, billaahi du dëgg. Mu ne ko àlloo fekkee wu noo koy waatee? Mu ne ko lu yomb, fu yomb laa ko teg. Safwaan mii ñii tuumaal ci sa soxna, wallaahi moo ma gën, man mii moo ma gën fuuf, mën naa koo waat. Te moom moomu Man mii mu gën lii duma ko def, kon moom mi ma gën du ko def. Saxaaba yi dañoo baaxoon baax gu day ni ku gis sa morom ne moo la gën. Du ko waral dañuy wax ne nit ñi kenn la ci ñett ñi, benn nga mag ko wala mu mag la wala ngeen maase. Bu la magee jàppal ne moo la gën, boo ko magee jàppal ne moo la gën, bu ngeen maasee jàppal ne moo la gën. Dañuy wax ne bu fekkee moo la gën, ñoom saxaaba yi dañuy wax ne moo la gën ndax moo la njëkk a nekk saxaabi yu, moo la njëkk a gëm Yàlla. Bu la magee moo la ëpp lum jaamu Yàlla, loolu ngay xool ca moom, jaamu Yàlla gim la ko gën a yàggalee ndax moo la fi gën a yàgg, ngay jàpp ne kon moo ma gën. Su fekkee yow yaa ko mag tamit da ngay jàpp ne moo ma gën. Lu tax ñu ne nga ne maa ko fi gën a yàgg, kon maa ko ëpp lu ma mooy Yàlla, kon moo ma gën. Su ngeen maasee nga ne man maa nga seexu bëccëg laa, marchandise mi nekk ci man yëpp xam naa ko ci ak mbon, waaye moom mi maa nga seexu guddi la, li nekk ci moom xaw ma ko, kumpa la ci man. Lii la doon saxaaba yi di defante seede témoin ci seen diggante. Koo gis ne maa ko moo ma gën. Ñun nag suñ penc mi li ko yàq, koo gis jàpp ne yaa ko gën te tegoo ko fenn. Ñaareel bi tamit, lu gën a taqal sa mbokk nga foo ne loola di ko taqal mooy li lay setal. Luñ gën a tuumaalee sa mbokk nga gën a kontaan, luñ gën a wax ci moom nga gën a kontaan. Loolu baaxut, nañ koy daw. Bu leen yàq jigéen, baaxut, Yàlla bëggul ku yàq jigéen. Jigéen boo ko yàqee yàq nga yaay, yàq nga doom bu jigéen, yàq nga tànta, yàq nga bàjjan, yàq nga maam ju jigéen, yàq nga mbokk. Juróom benn yi ñooy genn wàllu société bi. Jigéen goo gis yaay la, benn don na ko wala mu nar koo don si. Jigéen goo gis tànta la, don na ko mbaa mu nar koo don si. Jigéen goo gis bàjjan la, don na ko mbaa mu nar koo don si. Jigéen goo gis maam ju jigéen la, don na ko mbaa mu nar koo don si. Jigéen goo gis doom la, don na ko moom ba pare. Jigéen goo gis tamit mbokk la. Su ko defee nag ku yàq juróom benn ñi ci société bi, xalaa kulli xaal yàq nga genn wàllu société bi. Yàlla ne bu leen yàq góor. Góor goo gis baay la, baay tëx la, nijaay la, maam la, mbokk la, jëkkër la. Lii juróom benn yi boo ko dagalee ba juróom ñaar yi mooy genn wàllu société bi. Góor goo yàq yàq nga jëkkër, doon na ko mbaa mu nar koo doon si. Góor goo yàq yàq nga baay, doon na ko mbaa mu nar koo doon si. Góor goo gis yàq ko yàq nga baay tëx, doon na ko mbaa mu nar koo doon si. Góor goo gis boo ko yàq yàq nga nijaay, doon na ko mbaa mu daan koo doon si. Góor goo gis boo ko yàq yàq nga doom, doon na ko moom ba pare. Góor goo gis boo ko yàq yàq nga mbokk, yàq nga sa frère, doon na ko ba pare. Juróom benn yi ba juróom ñaar yi ku ko yàq ci société yàq nga genn wàllu société ba. Te nag koo gis mu yàqu, ñaar rekk mën a yàq nit, mooy jigéen ak alal. Ku xas yàqu ci jigéen, ku la mën a defarati amut, boo yeboo di fanaan ci asamaan sax, waaye confiance su nit ñëpp dañ na ci yow. Ku xas yàqu ci alal, lekk xal li jàmbur yi, yow moom yàqu nga ba pare, boo xeboo di fanaan ci asamaan sax. Moo tax Yàlla bëggul ñuy yàq nit. Tabaarakallaahu, di ko yàq ci jigéen, di ko yàq ci loo xam ne wax ju teguwut fenn la. Moo tax fuñ mës a yëkkatee kaawu góor ak jigéen ci wàllu yàq rek, bañ ko yëkkatee ci Aysa, ñetti lawlaa la Yàlla indi, ñetti lawlaa. Dafa ne waaw, ñay wax ne Aysatu ak Safwaan ñoom wéet nañ, damay laaj ndax am na ñeenti témoin. Ñu ne ko déedéet. Mu ne kon ay fenkat lañ, duguñ sax fenkat ci yéen demee ci man. Man na ku nekk fenkat ci man mënatoo waxati dëgg. Moo tax képp ku yëkkati ak tuuma teg ko ci góor mbaa nga teg ko ci jigéen te amuloo ñeenti témoin yoo xam ne bokkuñ fuñ bàyyee ko, kenn waxut sa morom kaay xool, ñeenti témoin yëpp nekk góor, yàlla bi ku nekk gor, nekk ñu mësoor, melal maanaam saxal melo wa ci même heure, saxal place ba, Yàlla nee na ñooñu ay fenkat lañ te duxuñ ko ci yéen de, ci man laa wax. Moo tax mu ne lawlaa jaa'u alayhi bi arbaati shuhadaa fa is lam yaatu bi shuhadaa fa ulaa'ika inda llaahi humul kaadibuuna. Xam nga ne nekk fenkat ci Yàlla dafa garaaw de. Hadis moo la koy jàngal, hadis mooy firi alquran. Yonent bi dafa wax ne nit ki du dañ di nattaleeg fen ba mu mujj xataa yuktaba inda llaahi kadaaban. Xataa yuktaba inda llaahi kadaaban mooy fa ulaa'ika inda llaahi humul kaadibuuna, jooju moom koy firi. Moo tax dafa ne yooyu bu xasee jug rek laaj leen ndax témoin am na ñeent. Bu ne foo ko mën a yëkkati te témoin amul muy ñeent rek, Yàlla ne na ñoom dañuy fen ak ku mën a doon nag. Waaw, léegi nag Témoin yi yàllay sàkku yépp ci sariya, témoin njaalo moo ci gën a jafe, moo ci gën a compliqué. Mbooleem xeeti témoin yi lislaam soxla yépp ñetti façon la. Am na ci xaaj boo xam ne góor yi kese lañ ca soxla, am na ci xaaj boo xam ne jigéen yi kese lañ ca soxla, am na ci xaaj boo xam ne góor ak jigéen yépp mën naa ne, waaye ku mu ci limba paasewul ñaar. Boo jëlee tey témoin bu mel ni wàllu gis weer wi ñu war a woor, jullit ñëpp gis weer wi ñu war a woori, ñaar rek, ñaari góor, gor lañ, góor lañ, mësoor nañ, maandu nañ, jeex na ci woor ci woor yi. Xataa buy woor sax kenn ku ne góor la, maandu na, mësoor na, am na xel, bu ko gisee war nañoo xoor, ndax seytaan du laxas mukk ci seede kenn di xoorloo nit ñi. Waaye buy xoree gën a foog mu mat ñaar. Gis nga xataa rey bakkan li muy foor foor, bu ko ñaari góor rek man may jigéen mënut, ndax yonentu doon wax ne témoin yi waral géttéen kooku dañ ciy dàq jigéen, duñ ko ci nangu seedeem, góor rek lañ cay nangu. Waaye xataa gis nga kon takk sëy ñaari góor, fayli sa soxna ñaari góor, fase ci yeneen masaahi bu dul Maalik ñaari góor, naka noonu gis weer wi ñaari góor, ca xori ga xoor ga ñaari góor mbaa génn góor, jeex na. Rey bakkan ñaari góor doy na. Bu ñaari góor témoin ne diw moo rey diw, kooku dañ koy rey. Sàcc ñaari góor ñi dagg loxob waaja, naan sàngara ñaari góor ñi caw waaja 80 yar, demeet ci xaste ñaari góor tabaarakallaahu ñu jàllal bi ko caw waaja 80 yar, 80 yar. Foofa ñaari góor. Xam foo xam ne témoin moom jigéen rek lañ fa soxla, mooy lu góor amul soxla, lu góor amul xam-xam. Doom ja juddoo ñu ne tàkku naam tàkkuwut, mooy maanaam yuuxu naam yuuxuwut, ndax dafa juddoo xale bakkanam. Lu ca yaay ja témoin wala ki révolé xale bi lu mu ca wax rek lislaam d'accord ca, ndax kat bu tàkkoo door a dee dañ sang, dañ sàng, dañ jullee, dana donn, dañ ko donn. Te yii yëpp nag benn témoin benn jigéen rek saafi yu ne bu ko waxee ñu dëgg ci xàtte loola. Lii reegal laam du reegal, wala deretu jorngel laam du jorngel, jigéen a ci am xam-xam, laajuñ foofa genn góor, mu jeex. Lépp lu jëm ci wàllu alal ci xeeti jëflante yi, boo ci xamee benn góor ak ñaari jigéen doy na. Kooku alquran wax na ko, wastashhidu shaahidayni min rijaalikum fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'ataani man tardawna min ash-shuhadaa'i. Waaye wàllu njaalo ñeenti góor la yàlla wax, arbaa shuhadaa, arbaa shuhadaa moom ngay indi bi arbaati shuhadaa, ñeenti góor ñoo xam ne góor lañ, mësoor nañ, xelu nañ, maandu nañ. Maandoo jafe mooy ku mucc ci bàkkaar yu mag yépp te nuuroo ca bàkkaar yu ndaw ya. Te maanaam ñeenti ñile dañ koy ñëw gisandoor, kenn du xoo sa morom, ñi bokk saxal place ba saxal melo la. Ñeenti ñii bu ñu waxoon ñett ñëpp ne nii la, kenn ka ne xamut, ñu caw leen ñoom ñeent ña, ñoom ñett ña. La fi yonent bi génn àdduna ba dund na ba génn àdduna, indil nañ ko kaawu njaalo bu ne, ñii mu ray leen, ñii mu jàllal bi ko caw leen yar, waaye mosta xam benn kaa buñ ko indil boo xam ne ñeenti góor a ko seede njaalo ga, mosta am ci jamono yonent bi. Seyduna Abubakar nekk na fi ba génn àdduna, indil nañ ko kaawu njaalo yu bari, ñii mu ray leen, ñii mu caw leen yar, mais mosta am kaawu ñeenti seede, mosta am. Seyduna Omar ci xilaafaam rek ci la loolu naroon a am, far affaire ba kenn ka wax lu wuuteeg la ñett ña, mbir ma yàqu. Seyduna Omar musu, Seyduna Ousmane musu cee am, Seyduna Ali musu cee am, Seyduna Ali, Seyduna Omar nag moom mos nañ koo indil benn kaa bu ñu tuddee Muxiira, maanaam Muxiiratu bnu Saxba, saxaabi bu baax boobu nga xam ne dafa cumulé woon ay fonction yu bari ci jamono yonantu bi, fekkee na xare yu bari. Keroog xaswatu Xudaybiya moo doon garde corps yonantu bi, bi Urwatu ñëwee bëgg a laal sikkiñam bi, sikkiñu yonantu bi moo bocc jaasi gi ne ko bu ko sa loxo bi laal ma lay rey, ma koy dagg. Moom mu baax moomu yonantu bi gërëm ko lool ci jëfam yu rëy ya. Gannaaw bi yonantu bi génnee àdduna, Seyduna Abubakar génn àdduna, Seyduna Omar toog ci xilaafa gi, ñeenti nit a ñëw na ñoo ko fekk muy moy ak jigéen ñiy njaaloo. Ñeenti seede yee, kenn ki Ziyaad la tudd, kenn ki Seydu. Noonu ko koy toppee tabaarakallaahu ba ñeenti témoin yee mat. Bañ ko indilee atte bi Omar jaaxle lool ci kilifa gii lim liggéeyal yàlla, Lim liggéeyal diine na ko lii naka la ko lii mën a dalee. Te Omar bëggut koo géteen, te soxna waa ji sangewu na, te ñeenti témoins yi bu ñu waxee dañ koy rey, te Omar xéenewut ko loola. Omar commencé nag di consulter témoins yi par benn. Mu xoo premier témoin bi, mu ne ko maa ko gis mu njaalo ak jigéen, seen ñaari awra yu booloo. Mu ne ko baax na. Mu xoo deuxième témoin bi, mu wax même chose. Troisième témoin bi ñëw même chose. Quatrième bi nag ba muy ñëw, Omar dafa boole xupp ko, waaye boole ko tamit baab ko. Ba muy ñëw mu ne ko yow Siyaat, waxambaane wu rafet wii, gëm naa ne Yàlla daal du gàccaalee saxaabi yu bii yonent bi gërëm ci sag seede. Waaye yow Siyaat, maa ngi lay wax, waxal dëgg kese, bul wax lu dul dëgg. Qulil xaq wala taqul ilal xaq, waxal loo gis. Mu ne ko nag li ma bëgg a témoin tey, ñaar ya sama bët ma ko may, benn ba sama nopp moo ma ko may. Omar ne ko yow la ñuy déglu. Mu ne ko waaw, man daal gis naa leen ñoom ñaar ñëpp ñu raflewu, xamul kenn ku ci sol tubéy, moom mii ak soxna sam ko doon séq ak maa ko gis. Mu ne ko ñaareel bi, gis naa seen ñaari njëkkeekaay yi taqaloo, du ci caw kenn, kenn du ko jàppee ne naam ne lii mën nañ cee seede ba. Kon nga xam ne njaaloo dafa garaaw. Xoolal kii ñett ñee lañ wax ak kii li wax. Omar lii waa ji indi ko ko, waaye ànd ak loolu dafa ne gis naa ñaari njëkkeekaay yu taqaloo boole.